Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ko tàmbalee agression mortelle. Ay agresseur ñoom ñoo dal ci kaw étudiant bu doon wuyoo Mouhamed Ndiaye. ISEP bu Richard Toll la doon jàngee, ca route nationale 2 ba ca tolloog village Kër Birane lañ leen song, mook xaritam bu nekkoon ci moto, ba tax moom mu ñàkk bakkanam. Xaritam bi jamono ji rawale nañ ko hôpital bu Richard Toll. Ci leeral Ousseynou Diop la ñuy fekki foofu.
Mohamed Ndiaye nekkoon étudiant bu Institut supérieur d'enseignement professionnel bu Sénégal nekk ci Richard Toll. Moom nag dañ ko daal di faat ci fan yi nga xamante ni moom la ñu génn. Loolee mi ngi am ci route nationale numéro 2 bi, fi nga xamante ni moo tolloo Kër Birane, di benn village boo xamante ni ci wetu Richard Toll la nekk, tollu sax ak Richard Toll 2 kilomètre. Ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, ñett ci ay doomu aadama ñoo song Mohamed Ndiaye ak xaritam bi nekkoon ci moto bi, daal koy dóor benn bant, ci la nag mujjee ñàkk bakkanam. Xaritam bi nga xamante ni moo nekkoon ci moto ba, moom dafa mujj am ay gaañu gaañu ba ñu mujj ko yóbbu ci hôpital bi nekk ca Richard Toll. Ci xibaar yi ñu jot ba léegi, ñuy def jëf ju ñaaw jile, lu ñu bëggoon moo daal di teg loxo moto bi nga xamante ni Mohamed Ndiaye moo ko yore woon. Mu daal di fekk baax ca Dagana. Mohamed Ndiaye nekkoon koo xamante ni kuy jàppale ay waajuram. Ci image yi ñuy wane mu nekkoon ci seeni kër di defar cere ngir nag jàppale yaayam ngir mu mën ko jaay ngir ñu mën a dund. Ginnaaw constat yi nga xamante ni élément brigade territoriale bu gendarmerie bu Richard Toll def nañ ko, daal nañ ci ubbi l'enquête boo xamante ni yaatu na. Ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, l'enquête bi mi ngay dox dox yu gaaw.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ba léegi ñu des ak yow foofu ca Ndar ak xibaar gii nga ñu jottali tukkee ci université Gaston Berger bu Ndar. Ci suba tàngoon lool ndax étudiants yi baare tali bi, route nationale 2 boobu. 8 heures ci suba la ñu xëy di jàmmaarloog gendarme yi, takk der yi. Am na ñu ci am gaañu gaañu ñoom étudiants yi. Coow li li ko indi bokk na ci coowu bourse ba tax ak yeneen xeetu ñaxtu yoo xam ne ñi ngi koy ñaxtu. Ousseynou Niang bokk na ci coordination des étudiants de Saint-Louis, moo ko Fodé Moussa Diatta. Lii la ñu tënk ci seeni jàmbat.
Wàcc sur la nationale pour def suñu ñaxtu, parce que depuis état de paiement yi ba mu génnee ba léegi, au début 14 000 étudiants ñoo si doon nekk, tey jii 7000 étudiants ñoo si nekk. Di la wax ne la majeure partie des étudiants kon nekkuñu si état de paiement yi. Am na étudiants yi nga xam ni bi ñu inscrire ba léegi jotuñu rappel, jotuñu bourse. Li nga xamante ni tey moo waral wàcc bi ñu wàcc sur la nationale. Yeneen yi nga xamante ni moo si topp, le camarade l'a rappelé, université ñu ngi si ay conditions yu difficile la étudiants yi di dund. Tey jii nii boo demee si université bi, si biir étudiants yi amuñu fu ñu dëkk. Boo xoolee 6000 étudiants yi nga xamante ni orienté nañ leen fii sans mesure d'accompagnement, tey jii amuñu fu ñu dëkk. Soo demee si restaurant yi amuñu lu ñu lekk. Ba pare ñu bëgg si doole dagg dagg bourse étudiants yi. Loolu coordination des étudiants de Saint-Louis du ko mës a seetaan. Te à partir d'aujourd'hui ba situation bi di régler, coordination dina si def li nga xamante ni moom la si war a def, di woo monsieur le premier ministre, di woo tamit président de la république, ñu jël si seen ay matuwaay yu mat sëkk, parce que coordination du mës a dellu ginnaaw si li nga xamante ni mooy ak ak yelleefu étudiants yi nga xamante ni moom la ñuy jalgati.
FENAPES di Fédération nationale des associations de parents d'élèves et étudiants bu Sénégal, FENAPES kon yëkki na xët woo xam ni mi ngi sàkku ci ñi nga xam ni ñoo séq l'école gi ñu ànd ak dal, ndax 15 fan nemmeeku nañ ci ginnaaw, nemmeeku nañ université El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack amoon na yëngu-yëngal ci seeni nekkin. Waaye it campus bu Kaffrine yëngu woon na 10 fan ci weeru novembre, manifester yoo xam ni directeur CROUS bi mujj na leen woo ñu waxtaan. Waaye lépp lu ko waral bu ñu ci boolee it université Cheikh Anta Diop mi yëngu woon, ay coowul bourse la. Kon ñuy sàkku ci nguur gi ñu taxaw ci fay bourse yooyu ni mu waree, ndax étudiants yi ci la ñu yaakaar ngir mën a dund ak jàng jàng bu ñoŋ. Waa FENAPES sàkku, ni mu ko waxee, muy gouvernement bi du étudiants yi niki ñoom ci seen bopp, parents d'élèves, ñu fexe ba dal am ci jàngub Sénégal. Dañuy des ba léegi ci grève goo xam ni ca centre de santé Baye Talla Diop ex Dominique la fële ca Pikine. Waa coalition Jonction des luttes And Gueusseum SATSUS ñoom ñoo sàkku 25 fan, 26 fan ci weeru novembre bi grève goo xam ni dana jafe ci ña nga xam ni ñooy malade yi foofu. Habib Faye demoon fa nemmeeku na mu tëddee, ñu teewlu reportage.
Fii ci diwaanu Dominique, ñoom ñi yëguñu benn yoon ni sax Ànd Gësëm ñoo ngay grève.
Waaw, ñu ngi koy faj normal. Non, non, amul grève de.
Daa am grève? Ah, kon yëguma ko.
Ñay faj ñu ngoy liggéey ca anam ba ñu ko mënee. Moom mi dafa ñëw ngir faju si, lii umpale na ko lool.
Non, yëguma grève franchement. Non, sentiruma si dara franchement, parce que ñëw naa jënd ticket, dugg naa si médecin bi, après envoyé na ma fu mu war a dem, dem naa, mais sentiruma ne grève am na fi daal, wax dëgg yàlla.
Moom day doog a génn ca saal wi, malaat la àndal. Mu ne grève gi moom ëlëb na xelam, waaye itam yëgu ci dara.
Ah waaw, bañ ko fi indi moom metti woon na de, waaye léegi moom ça va, tane na bu baax. Waaw, ñi ngi ñëw normal, ñu ngi koy toppatoo bu baax tamit.
Keneen ki ñu dajal moom xalaatam bokk na ci bileeg grève amutuk njeexital fii ci biir centre de santé bi.
Ñëw nañu, voilà, def nañ examen yi ñu war a def, ñu ngi toog di xaar suñuy résultat. Waaw, mais man wax dëgg yàlla, grève man yow yaa ma ko wax, parce que ñëw naa fii, li ma taxoon ma ñëw fii, maa ngi ci am naa ci satisfaction.
Boobu ak léegi ànd gësëm ma ngay daw ci ginnaaw nguurug Sénégal ngir seeni bëgg-bëgg ñu mën ko saafara, waaye ba tey furaas daan xëddéem li ni mel mujjuta antu. Tey ñu ne dañuy dakkal banque seeni yoxo, waaye fii ci diwaanu Pikine lii ni mel kenn yëgu ko fi.
Habib Faye, bu ñu jógee Pikine ñu dem ba Ziguinchor. Foofu ay samba boy yu jëloon 15 ci ay xale yu jigéen doon leen jaay la ñu teg loxo. Samba boy yooyu nag gis nañ ni réseau intercriminel international la ñu bokkoon. Boubacar Diassi ci leeral.
Police nationale moo joxe xibaar bi ci xarala yu bees yi. Nee na dafa daal di tas ab réseau criminel international bi nga xamante ni mu ngi yëngu ci ab njaay doomu aadama, waaye jaayloo seeni bopp ngir dundee xaalis ba, maanaam traite ak proxénétisme. Nee na réseau bu ni mel moo ngi yëngu diggante Sierra Leone, Guinée Conakry waaye it Sénégal. Ci tweet bi nga xamante ni police moo ko siiwal te mu ànd ak bii photo, police moo ngi yëgle ni juróom benn doomu aadama lañu daal di jébbal procureur ba. Enquête bi nga xamante ni moom la ñu ubbi ba tees ñu sukkandiku ci xibaar police nationale, enquête bi mu ngi wone ab njaayum xale yu jigéen te lim bi toll ci 15 xale yu jigéen. Su fekkente ni xibaar bi dafa doy waar, ñu jàpp ne xeetu xibaar yi dafa daal di bari ci diiwaan bët saalum réew mi, ndax réseau criminel internationaux yi ñoo ngi yëngu bu baax ci diiwaan bët saalum réew mi. Ci misaal, weeru novembre ci Ziguinchor, DNLT dafa daal di jëbal ñetti doomu aadama procureur ba, ndaxte ñu ngi leen di topp ci luubal ay documents yi nga xamante ni ay document Sénégal la waaye document Guinée. Daanaka police nee na dafa jàpp ab doomu aadama bi nga xamante ni mu ngi yoroon ay téeméeri téeméeri carte d'identité, ay kayit juddu, waaye ay papier de mariage yi nga xamante ni benn baaxu ci, te nag ay agents municipaux ñoo ci dugal seeni loxo. Ba tey 14 ci weeru novembre ci Ziguinchor, ab réseau trafic international bu drogue la police daal di tas. Commissariat police bu Ziguinchor daal di jàpp ab doomu aadama bi nga xamante ni ci réew yi nga xamante ni suñuy dëkkandoo lañu la daal di bàyyi ko. Police nee na jàpp na ci loxoom lu toll ci 100 comprimé ak 94, mu daal di leen nëbb ci ay potu café. Ba tey ci bésu 12 weeru novembre, police bu Ziguinchor dafa daal di jàpp doomu aadama yi nga xamante ni ñoo ngi leen di toppee trafic international bu cocaïne. Ñu daal di nangu seeni loxo lu toll ci 70 bulet bu cocaïne, ñoo ngi leen di nëbb ci ab ceinture bi nga xamante ni daanaka soo ko tegee bët da ngay daal di jàpp ni gàllaaj la. Nee nañu kenn si ñoom ñoo ngi koy jàpp ci Ziguinchor te mu ngi bàyyi ko Guinée Bissau, ñaar ñi ci des ñu jàpp leen ca Mbuur. Ba tey si 5 fan bu weeru août ci Ziguinchor, bu police di contrôler ci diggante Ziguinchor ak Bignona, si la jàpp ñaari doomu aadama yoo xamante ni duñu ay sénégalais, ñu daal di nangu si ñoom 20 keppa yu këch ak 9. Ba tey ci 15 bu weeru juillet, police yaa ma tooñ dafa daal di jàpp drogue te mu ngi koy jàpp ci loxo ki nga xamante ni du doomu Sénégal. Ñu nangu ci ay loxoom lu mat 50 buletu hashish te mu façon leen yéene jaay ci réewum Gambie.
Wax ci luyaas bu seer bi, association bi jaboote ñi nga xam ni ñoo yor kër yi di ko loué ne du seen coobare la ñuy ñaawlu sax muy seer, luyaas googu seer yokk na ci léegi ndox mu seer, facture yi nee nañ saf nañ sàpp. Te it beneen jafe-jafe bu ñu am ñoom bailleurs yi, maanaam boroom kër yi loué, nee ñu ñi nga xam ne du ñuy fay luwaas génne leen lu jafe la. Ibrahima Kamara Jaafara Ba ci leeral.
Ci ndoddu góorgóorlu sénégalais bi, luyaas bokk ci lu gën a diis ci ndoddu góorgóorlu sénégalais bi.
Ñi nga xam ne ñooy borom kër yi di bailleur yi di joytu ñoom itam jafe-jafe yi ñu amee, bokk na ci li jëm ci yéexaayu justice ñeel génne ab locataire.
Immobilier bi moom, problème yi fi nekkoon ba léegi ñoo fi nekk. Bon, mais comme si dëkk bi leen dëkk ñu ngi dégg daal par rapport jéego ñu tegagum au niveau de les HLM, lu ñu doon casse depuis toujours.
Wàllum yoon dafay jël temps. Ni ki locataire pour nga génne ko sa kër day jël temps bu bëree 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 bëri, mun nga toog un an, 2 ans pour mun a génne locataire.
Ci kàdduk Bakary Cissé, facture Sen'Eau itam jëm ci ndox mi muy lu diis lool ci ndodduk borom kër yi, waaye itam ci locataire yi.
Problème Sen'Eau moom, comme ni ngeen ko xamee, ñun association des bailleurs du Sénégal yàgg nañu ko kaas, ça fait des années et des années ñu ngi koy kaas, te am nañu yaakaar bu mag, amoon nañu yaakaar te avec changement de régime bi dina changer, mais malheureusement ba léegi ndox bi da ngay gis ku war a fay 1000 francs yi se retrouve à payer 10 000. Exemple laa lay jox. Fu gën a métti nag mooy si wàllu borom kër yi. Maa ngi ñaan autorités yi bees yi ñu gëstu loolu.
Kii di Lassana Cissé moom gis ne benn saafara dong la gis ngir luwaas bi mën a yomb, muy ñu fexe ba bépp góorgóorlu sénégalais mën a jot ci suuf si ca na mu gën a yombee.
Logement sociaux yi mu créé lool bu mu bëri bu baax, boo ñu si dem léegi ñu ëpp boo demee nag affaire logement yi mu ëpp nit ñi, booy ba location day wàññi par force.
Ci jamono bi nga xam ni jafe-jafe yi mu ngi gën di tar ci wàllu koom ci mim réew, locataire ak kii di borom kër di bailleur di wéy ci ab réeroo.
Wax ci Sénégal mi tàmbali ci industrie verte yi, maanaam ñi nga xam ni ci wàllu nu mu gën a xaralee léegi la ñuy teg liggéeykaay yu xeetool industrie yooyu. Waxtaanee nañ ko ba nga xam ni dinañ ci jéem a taxaw. Protection de l'environnement doon li nga xam ni mooy li leen gën a soxal ak askan wi. Ababacar Sadikh Ndiaye moom mooy secrétaire général ministre de l'Industrie. Ci ndaje bu matale di Saprera ak Mohamed Dieng la dénk yile kàddu.
Sénégal réew la boo xam ne depuis plus de 60 ans day exploiter ay matières premières di ko exporter noonu. Le niveau de transformation dafa faible, filière boo ci jël dépassé wul 10 %. Tey nag gouvernement bi dafa jël résolution ci agenda bi à travers le ministère de l'Industrie pour ñu aller vers cette transformation. Naam, transformation baax na, industrie baax na, mais industrie aussi il faut nga accompagner ko pour aussi ñu bañ a pour ñu gën a mën a préserver suñu planète. D'ailleurs loolu la ñuy wax sax suñu axe 3 bi, agenda national Sénégal 2050 sur la durabilité. Dañ ne baax nañu développer suñu réew, mais aussi ñu préserver suñu planète, suñu environnement. Nañ koy préserver mooy di ñu def benn revue bilan sur le cadre réglementaire, sur le cadre normatif, parce que bëri na ay initiative yu ñu jël de façon sectorielle, mais bi yoon dañ ne sous le leadership du ministère de l'Industrie du Commerce dañu bëgg un cadre national boo xam ne ñëpp foofu la ñuy xoolee, ñu xool ban façon environnement la ñu bëgg. Maanaam ci gàttal, boo fi ñëwee doon usine di produire, ñu teel la wax yi nga war a éviter, parce que yooyu boo ko defee dañ lay sanctionner. Maanaam ngay polluer ci nappe phréatique sans nga jël ay dispositifs yu war, parce que entreprise bi transformé di nga am déchet, mais déchets yooyu aussi yow war nga jël ay dispositions yoo xam ne dina atténuer pollution bi mu war def ci atmosphère bi, parce que mën nga polluer, mais la ngay yàq xëy na mooy dina bëri egg benn dayoo boo xam ne sax doo ko mesurer, di nga sax yàqal ku ne sa wet, parce que gis nañ ko fi. Donc yooyu yëpp nag mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu bëgg a door.
Naka la ñuy def ba gën a ñoŋal jënd beeg jaay mi, commerce bi fii ci Sénégal? Forum national facilitation du commerce la ñu tàmbali ci Diamniadio. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb teewe nañ ko.
Ñuy amal ngir daal di yombal jënd ak njaay mi dox ci réew yi daal dinay door ci Centre de conférence international Abdou Diouf bu Diamniadio. Mu doon nag ayu bés yoo xam ne dañ ciy waxtaane naka la ñu mën a ñoŋale nag tey daal di gaawal nag njënd ak njaay mi. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu ministère bu l'Industrie et du Commerce nag, ndaje mi la dafay may Sénégal nag mu gën a nag mën a jongante ak yeneen réew yi.
Mu doon njëriñ bu am solo ci réew mi. Dina permettre état mu yokk recette am, dina permettre entreprise yi, quel que soit taayam, mu améliorer compétitivité, parce que temps bi mu daan am di xaar Dem pour génne marchandise am, temps bi boo seetlee temps bu gaaw la, mais aussi ba ci consommateur final bi, parce que produit bi bu ñëwee port, ñu gaaw ko génn ci biir port ba jébal ba yóbbu ko ci consommateur bi. Donc coût yi mu waroon supporter wu ko, loolu njëriñ la ci consommateur. Donc acteurs yëpp ñoo gis seen bopp ci li nga xam ne moom lañ def, mooy guichet unique des opérations du commerce extérieur. État gis na ci boppam, wax naa ko sànq, entreprise gis nañ ci boppam, ba ci consommateur yi gis nañ ci boppam.
Ci biir waxtaan yi, benn moo di faral di ñëw mooy nag xarala yu yees yi, muy lu am solo nag, te bépp port boo xam ne bëggoo say moroom raw la, faaw nga daal di koy bàyyi xel. Ki gisee noonu nag di directeur général bu port autonome bu Dakar.
Port moom ay marchandises yu dugg la di génn. Marchandises yi, lu muy gën di gaaw, mu gën a yomb ci ñi koy consommer après, mu gën a yomb aussi pour ñun port. Lu muy gën di gaaw, ñu gën a performant, lu muy gën di gaaw, nit ñi di gën a bëgg ñëw Dakar par rapport ak yeneen port yi. Donc loolu moo tax ci diggu loolu nag, Gaynde 2000 ak douane ak port autonome de Dakar dañuy collaborer ci li ñuy wax le guichet unique. Guichet unique la nag yokkute bu mag la ci ñun. Maa ngi wax sànq ni bu ci ñeneen ñi di profiter yëpp, port moo ciy gën a profiter, parce que ñun fluidité bu lii xew port bu gaawee rek day tax port bi gën a ñoŋ, day tax port bi gën a performant, day tax ñu gën a am, gën a nekk un hub en tout cas digital en la matière.
Ci jamono ji nag nga xam ne ñu bëri ci àdduna bi nag dañuy faral di dugal jumtuwaayu xarala yi ci seen jënd akum njaay ngir nag daal di bañ seen ay moroom daal leen di raw. Sénégal nag fi mu toll nii ci lu ni mel la daal di sóobu.
Ci kilifteef secrétaire général AFP, député maire Mbaye Dione, délégation dem na seeti monseigneur André Guèye ca cathédrale bu Dakar la ndaje mi amee. Gannaaw audience bi, secrétaire général AFP wax na mbébétam ci taxaw ngir gën a dëgëral suqali démocratie gu ñoŋ fii ci Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom, Alioune Diagne moo ko taataan.
Délégation bi ma gunge ñu ñëw tey, archevêque bu diocèse, archidiocèse de Dakar di monseigneur André Guèye dalal délégation AFP ginnaaw bi nga xam ne dañu jóge ci congrès démocratique bu nu organisé le 26 avril. AFP yeesal ay bànkaasam, waaye surtout bànkaas yi ci gën a bari ay ndaw jiite ko, donte mag ñi ñu ngi ñuy gunge. Loolu nag biñ ci génnee, dañu yaakaar ne war nañ mën a seeti sénégalais yépp, te Sénégal kilifa diine yi am fi solo. Bépp kilifa diine bu mu nekk ci Sénégal, muy tariixa bi mu mënti doon, ak église bi nga xam ne dafa am rôle bu mu yàgg joué ci histoire Sénégal. Waxtaane nañ tolluwaayu réew mi, jafe-jafe yi réew mi am yi. AFP nag la ko ci war dana ko def, mooy suuxat démocratie, mooy respecter la dignité humaine, justice sociale, ba Sénégalais fu waay nekk rek nekk ci jàmm, dund ci jàmm.
Jamono jooju coalition Diomaye Président ñoom ñi ngi ci yaatal ak yokk seen lim. Ca Fissel la ñu teewoon foofu. Ndeye Mati Dieng, Mamadou Gueye fekke nañ mbir mi, ñu teewlu.
Ci ay atam matagul 15, xale bu góor la. Moom nag mu bokk ci juróom-ñett ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci gaal gi am accident ci guddig dimanche gi ca boori Gambie. Mu ñuy nettali ni mu demee.
Gaal dañoo mbëkk, après ñoo nga kay dimbali mu naa kooku naan ka dawal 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 ñu dem ba mu dawee dem beneen gaal gi ñëw.
Jégalu du élément biñ leen a namoon digtal dem ci Jimmy Cliff mi nga xam ni ci reggae la doon yëngu. Doomu Jamaïque boobu faatu na. Aminata Mbaare Sow di ñu miineel ak jaar-jaaram, ñu teewlu.
Baat bi képp kuy meloman ci wàllu reggae dina ko xàmme. Jimmy Cliff doonoon ab woykat bu ràññeeku lool ci àddina bi, daal di faatu, mu bàyyi ci ginnaawam héritage bu am solo ci wàllu musique.
Li indi respect ci Jimmy Cliff moo di dafa jël talent waykatam, interprète, daal di koy kon soppi, créer li nga xamante ni moo di ab courant musical bu bees, ay way yoo xamante ni dañoo am sens, engagé ci wàllu wut jàmm, waaye itam wàllu yoon ak li nga xamante ni moo di diggante doomu aadama yi.
Au service de la paix.
Afrique bokkoon na ci ak continent yi mu gënoon jox solo. Ñëw na fi ngir inspiration, waaye tamit ñëw na fi ngir gën a am xam-xam ci wàllu diine, waaye tamit ci wàllu islam.
Ci atum 70 jàpp 1974, moom kon bi mu demee fële ca Fela ca Nigéria, bi mu dajee Fela ca Nigéria ci wàllu afrobeat, waaye ba tey mu def tournée fii ci Afrique, Sierra Leone, Afrique du Sud, Gambie. Waaye bi mu ñëwee Sénégal nag, fii daal la sentir ab rattachement boo xam te ni ci wàllu continent bi, ndax mu gis ni daal ay origine am kon dafa méngoog dëkk bi ci surtout wàllu spiritualité. Loolee tax na kon.
Ñu jeexale wàllu tàggat yaram ak deuxième édition finale Ligue Académie département bu Pikine Kër Massar. Ñi ngi ko jongante ca Diamaguène Sicap Mbao. Seydina Oumar Ka sàkku ci ndaw yi ñu gën a taxaw firndeel seen yëngu-yëngu ci wàllu njàng mi, seen njàng nañ ko fullaal bu baax. Seydina Oumar Ka adjoint maire la ca commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Pathé Ablaye Anne moo tàttaan yile kàddoom.
Je demande solennellement le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko, am nañ ci soxla yoo xamante ne wax dëgg Yàlla mooy infrastructure stade li ci mel ne stade municipal Diamaguène Sicap Mbao bi, bëgg nañ ko, soxla nañ ko. Le maire Cheikh Aliou Beye mu ngi ci def ay jéego yu am solo, waaye nag ñu ngi ciy ñaan ndimbal li nga xamante ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye et son premier Ousmane Sonko. Tey soxla nañ ko te am nañ yaakaar incha Allah 2026 dañ ko football incha Allah. Li may ñaax xale yi mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a jàng. Sport baax na, mais jàng moo ëpp important, parce que jàng plus sport. Parce que tey boo xoolee li ñu leen di wax chaque jour rek mooy fexe leen jàng, sport bi ngeen boole ci sport, parce que loolu la leen di wax tout le temps, loolu leen di conseiller tout le temps, parce que jàng moom bu fekkente ne yaa ngi koy def boole ci sport rek baax na, mais sport kese ak jàng rek baaxul, parce que tey jii nii li lay jëriñ ëllëg Yàlla rek moo ko xam, mais boole ci boole ak jàng rek, sport bi moom mun na la yóbbu sore sore. Wàllum violence aussi tamit ñu ngi ñaan Yàlla mu nekk loo xamante ne ñu bannir ko et puis ñu éviter ko, parce que tey jii nii boo xoolee sport dafa war a doon loo xamante dafay éduquer, dafay fédérer, mais bu demee ba war a nekk violence rek nekkul sport. Kon donc maa ngi demandé à ce que à tous les jeunes du Sénégal, à tous les jeunes du département de Pikine, à tous les jeunes de la commune de Diamaguène Sicap Mbao, ñu xam ne violence baaxul te ñuy woote jàmm.
Li gën a fës ci xibaaru marax yi ñu amoon mbégte àggee leen ko, di leen ñaanal panaan jàmm. Jërë ngeen jëf.